Samba Niass toog fii ak tant beeg baas yi, toog rek tey micro bi di wax, kenn wuru ko, kenn toogul ci kanamam, dina am ku toog fee ne hey, waaw kee moom baa doful. Kon nag tuuma boobu yéen a ko teggi. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen di gërëm bu baax a baax ci seen teewaay. Di sant Yàlla itam ci xéewal bi nga xamante ne moom la ñu defal ci lii nga xam su fekkee ne tey am na lenn lu mën a def ba tax ña ne Oustaz Samba Niass ñoo ngi koy gërëm, loolu du suñu jàmbaar wala boog suñu góorgóorlu, waaye nag moo xéewal ak Yàlla la, ndax Yàlla moo ne kat wa ma tawfiqi illa billah, mu mooy jël tawfiq jox ko ku ko soob. Di gërëm itam damay njëkkee si Oustaz Assane Sarr, sama mag la, te nit ki boo ànd ak sa mag da ngay ñeme, nit ki boo ànd ak sa mag da ngay ñeme. Am na ñu bëri sax dañuy yaakaar ne Oustaz maa ko mag ngir lan jiital ji ma jiital ba fu ñuy dem man maay jël kàddu, maay wax lépp, maa koy def, mu toog ci ginnaaw rek. Mais ba ngeen xoolee tuuti rek, xale bu ànd ak magam dafay am fit, dafay mën a tooñ itam, fu mu gis mun na koy tooñ ndax magam ñi ne ci ginnaaw. Oustaz moom la ñuy def, dañuy toog di wax, bu namee toog sax mën a demal waxal. Kon nag moom moo ñuy may fit ci loolu. Mu nekk itam koo xamante ne ku woyof, ndax itam magee nañu presque lu xaw bëri, mais wàcce na ba nit ñi yaakaar ne man maa ko mag. Te nag man tawaada'a lillah rafa'ahullah, kuy wàcc sa bopp rek Yàlla yëkkati la. Kon Oustaz ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax. Di geesu itam ci Oustaz Abou Sarr ak Moustapha Diop, ñoo bokkoon a nekk, Yàlla moo ñu boole ci daara ji mooy Caareen. Li wax 2009 laa commencé jàng, le 10 décembre 2009 laa fi jógee dem jàng. 10 décembre ba léegi nag ñoo ngi bokk a nekk, su ma yeboo ne ba léegi tàqale ko woon. Lu ma nekk ñoo ciy ànd, lu may def wala boog ñoom lu ñuy def ba tey dañ ciy yëgoo. Kon itam ñoo ngi ñaan ci Yàlla, ndax kay yéen bi ne ak du'a silaahul mu'min, li ñu am mooy li nga xamante ni ci lu ñu Yàlla boole ñu nekk, ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu ci seytaane am wàll, Yàlla bu ci seytaane am wàll, ñu dem ba nga xamante ne day dem ba suñuy sët ak sëtaat. Ndax kat mën naa am moom daara ji moo ñu boole, waaye tam nag ba tey ñoo bokkuwaat ci deret, waaye nag daara ji moom moo ko indiwaale ban fekkale foofu noonu. Kon ñoo ngi sant Yàlla itam ci loolu. Amaa beneen bi ci xale yi nga xamante ne ñoom ñoo wër taabal bi mooy jam'iyatu nisaa il mujtahidaat li tadris al ilm, mbooloo mu jigéen ñi nga xamante ne dañoo ñëw pour jàngale xam-xam. Dañ leen di sant, waaye nag dañ wax rek la Oustaz wax, man naa sax ñoom bàyyiwuñ ci xel. Nee na borom mbubb mu weex fu la neex toog, borom mbubb mu weex fu la neex toog. Waaw, comme ni ngeen solee seen yii nii, ba exemple yi gën a jege seen yére yu weex yi nii, du fu la neex rek ngeen toog, fu ngeen di toog da ngeen koy seetaat bu baax a baax. Kon nag ci yoon wii ngeen nekk, yoon wi ngeen nekk du lu leen neex def, du lu leen neex wax, du lu leen neex solo, du itam lu nit ñi def rek ngeen def ko nekk ñu ko sama morom yi ngeen def. Kon nag loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax nag. Ba tey itam ñuy gërëm ñi nga xamante ne ñooy suñu mag ñi comme Adjilo, waaye tam di gërëm itam ba tey suñu nijaay Thierno Giraan nga xamante ne suñu ginnaaw, waaye tamit suñu yaay booy itam, surtout nag suñu yaay booy yi. Su fekkee ne Oustaz Samba Niass lañ wax wala am naa baat Oustaz Samba Niass comme li Sultaan wax wala boog Fatima loolu li mu wax, loolu moo ko indi, moom mooy màgg gi nga xamante ne loolu la l'islam jox cër jigéen. Ndax Oustaz Samba Niass kat dundul ak papaam, presque xamul sax papaam lu bëri, waaye nag moom depuis bi mu nekkee xale ba jamono bi mu toll nii yaayam la xam, yaayam moo ko jàppale ci français ba, yaayam moo ko jàppale ci arab ba, muy xam big la, moo xam kaye la, moo xam téere la, moo xam paas la, moo xam leneen ak leneen, loolu yëpp jigéen moom moo ko def. Kon nag tey kii su ñëwee ne jigéen def am kii bu màgg ci diine l'islam, kon loolu exemple bu jege la. Ndax man ne lépp lu ma am, lépp lu ma am mën naa ne sama yaay moom moo ma ko defal, moo xam ci financement, moo xam ci leneen ak leneen ak leneen nag, ndax dundu ma sama xol.
Kon ñu leen ci bàyyi loo xel bu baax a baax, nga xam ne que yéen, comme ni ma leen ko daan waxee, Serigne Touba bi ngeen di dégg, Baye Niass bi ngeen di dégg, Seydi Hadji Malick bi ngeen di dégg, ay kaw kaw ñoo leen juróon. Amul kenn koo xamante ne biñ leen jur fekk seen dëkk ci ville la woon, déedéet, ci néegi ñax lañ dëkkoon. Li may wax ni sëru maa ngi mii rek mën na ci joxe seet, ci néegi ñax lañ dëkkoon. Kon yéen tamit man ngeen a am ñu mel noonu wala sax ñu leen raw, waaye nag loolu nag ñun moom mënuñ leen, yéen ñu ko mën a assuré, waaye ñun mënuñ leen koo assuré. Kon nag ngeen góorgóorlu bu baax a baax, xam ne borom mbubb mu weex fu ko neex toog, yóbbuwaale borom mbubb mu weex fu ko neex lay toog. Waaw, borom mbubb mu weex fu ko neex lay toog. Kon lépp ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, ndax loolu rek lañ am ci loo xamante ne luñ mën a wax la. Di sàkku ñaan itam fi mu toll, di leen di tàllal loxo nag, ku dëkk liw ak ku dëkkul liw. Su fekkente ne tey gis ngeen Oustaz Samba Niass dox ci mbedd mi, wala boog ngeen dégg sax ne ah Oustaz kat def na loo xamante ne du yoon, tàllal naa leen loxo bi, ñëwal ba ci man wax ma lii ak lii ak lii kat lu tax, wala boog lii ak lii ak lii du yoon lu tax. Su fekkente ne gis ngeen ne nag maa ngi def loo xamante ne du yoon, ngeen bàyyi ma ci muy continuer, ah su boobaa nag ëllëg suñ demee danañ ko lay seen kanam borom.